Département de Mbour et environ. Prêtez-moi vos oreilles, je vous apporte la bonne nouvelle. Maguette Imo à Mbour. Maguette Imo, une agence immobilière de proximité située au quartier Grand Mbour en face pharmacie mbouroise à côté de l'hôpital. Réalisez vos projets, nous ouvrons les portes. Les activités exercées par l'agence immobilière Maguette Imo: vente et location de villas, prestation de services, commerce général, import et export, multiservices, transfert d'argent, transfert routier. Pour contacter le service commercial Maguette Imo, 77 856 36 41, 77 856 36 41. Avec Maguette Imo, le meilleur et la qualité.
Lo ba tudd Issa Pouye. Ginnaaw ba Issa Pouye ñëw na nag, wax dëgg Yàlla, ànd ak ay saaga ca wax ja, waaye père bi mu ñëwaatee nee na moom ak sponsor am Xaadim Njaay mi doon wax naan bu kii daanee kii ma lekk xaj. Nee na bu ñu génnaatee dina wax lu toj caaro yi. Waaw.
Waaw, am na solo son yi bu xam nga Père Mbaye Ngoné moom, ñun ñii man ak moom am na fu ñu jaar.
Père mi?
Père mi.
Da ngeen a bëri?
Non, bëri jotuñoo bëri, mais man bi may bëree, bi may doon mbër.
Waaw.
Tuddoon waroon naa fee tudd Mbaye Ngoné Fall numéro 2.
Yow mi?
Waaw, moom ba mu déplacé wu ñëw Grand Yoff seet si ma. Moom Mbaye Ngoné mii. Te booba champion laa, ndax sama tur bi wax dëgg Yàlla macha Allah. Mu xool mu ne ma Assane, ma ne ko mu ne ma xam naa ne làmb moom doo si lekk xaalis.
Père mi?
Billaay. Mu ma làmb ji moom boo si duggee doo si lekk xaalis.
Ah oui.
Billaahi, mais munoo doon champion. Mais nag mën ngaa continuer xool leneen, waaye làmb moom munoo see dem.
Boo dafa xool sa taay.
Waaw, booba xool na ma, xam na ni daal man yoruma yax yoo xam ne war na maa mën a doon champion, muy lu am solo. Ñu doon ay xarit, ma yor numéro ba léegi, mu yor sama numéro, ñuy déggante. Ñu daan déggante, mais gëj nañoo déggante nag. Waaw, wax dëgg Yàlla muy nit ku baax. Waaye njuumte la def si waa caaro yi.
Da cee juum.
Dafay juum. Dafa war na ñëw ëmb mbëri caaro yi comme ni mu leen daan ëmbee. Ñoom ñëpp mu fexe leen a boole ñu bokk ndey ak baay. Boo demee fenn ñu jox la micro ni la waxal ci kii champion bi, nga bëgg lu neex champion bi ngay wax, waroo tooñ say mbër. Wala nga wax yeneen mbër. Est-ce que xam nga ni son yi bu tey ji mën ngaa ngemb ñu sotti la ndox mu weex tàll mu wàcc si ngemb li mu soon wala mu ñuul kukk wala mu weex wala mu xonq.
Sër baay yëbb.
Waaw, sër baa yëggu, te am na yoo xamante ni ay gàllaaj yoo xam ne da nga koy roof si sa ngemb yi.
Day yëbb, waaw.
Am na si yoo xam ne da nga ko si roof ba si yii ñuy xam ne dañ koy weexale am ndox wala ñu koy kii ab ceeb, yooyu yëpp mbëri dañ koy roof si ngemb yi.
Day yëbb, yëpp day yëbb.
Léegi nag yow bu fekkee yow nee nga xam nga làmb te mënoo xam yi ñuy roofaale si biir ngemb yi, ba boo sottee dara mu aw si ngemb li wàcc kii mu soon, nga ni dañ ko sotti ndox muy saw tubéy ji.
Ndax tiit adversaire.
Waaw, ndax tiit, kooku yaa ko njëkk a saaga. Moo tax saaga yii ñu saaga naan pemp pemp di ñàngal, ñoom ñooñu di journaliste yi. Mënoon nañoo pemp pemp wax yi Mbaye Ngoné jee.
Waaw, mais site yi bokkuñu, moo tax site bi dafa responsable.
Waaw.
Daa jàpp ne warul tegi saaga, mais site bee tegu.
Mais waroon nañoo wax Mbaye Ngoné ni ko Issa Pouye kilifa la, waroo wax ni day saw ay tubayam ak yooyu, waroo ko bàyyi ngay wax loolu, loolu kilifa du ko wax nit. Tey ñu xam ne ñoom waa Caaro yi, ku demee ni moom Mbaye Ngoné ak moom Xaadim Njaay, seen wax yu dañoo bëgg ay wax yu salte.
Xaadim Njaay.
Xaadim Njaay numéro 1.
Waaw.
Ay wax yu salte dañ ko bëgg.
Waaw.
Nit da ngay doon responsable, nit da ngay doon kilifa, nit da ngay baax, nit da ngay am loo Waaw, non, seen wax du waxi kilifa, ay wax yu salte rek la ñuy wax.
Xaadim Njaay kilifa la, Assane kilifa la.
Te gis nga fii koo fi xamal libar xamal na la fukki libar. Xam nga fii ñun ñii nga xam ne ñuy man mii nga xam ne ñu ngi nekk di jël ay éléments yooyu. Fii bët bu set nit ñëw uuf yor doomam ni diwa ma ëmbal. Diw ëmbal na diw, ëmbal na diw, ëmbal na lu mat fukki nit. Te fukki nit yooyu ñu ëmbal, ñooñu dañuy taxaw di jiñ ñeneen ëmbal naan bu ñu waxaatee.
Waaw, da ngay bàyyi mu set.
Ah, te ñoom am na ñoo xam ne dañuy ñëw fii dañuy, te li gën a metti, dañ lay ëmbal ba pare duñ nangoo ngénte doom ji, duñ ko jëndal dara, duñ ko jëndal dara, ba pare di ji ñaata nit ay ëmbal.
Effectivement, dëgg la.
Ñoom nañ lijjanti seen i ëmb, bàyyi ëmbi jàmbur.
Waaw, dëgg la.
Ah.
Kon lamb jotewul ak yii ñu.
Lamb jiite wut ak vie privée dara. Waxal si lamb kii bañ ko fàqaatee, bañ ko dawee génn, xam nga wax na si Balla Gaye Issa Pouye, li mu si wax dëgg la. Issa Pouye bi muy génn Balla Gaye di ko xëcc indiwaat ko, yooyu ngay wax loolu mooy lamb. Waaye ay daa sawak daa ëmbal ak daa def ni loolu du làmb, nañ ba yooyu. Nañ wax, nañ jéem a silwiise. Nañ jéem a silwiise, jéem a dellusiwaat si pénc mi, jéem a nekkaat nit. Mais seen kàddu yi ñuy yëkkati du kàddu yi nit. Day gars yi dañu naan ñii dañoo dof, dañoo dof, dofuñu. Nañ jéem a nekk nit, nañ nit ñi wax ak ñoom ñu nekk nit di wax Nañ bàyyi dof dof lu gi te nekk nit.
bàyyi dof dof lu gi daal. Mais wax na ci làmb nag. Wax na ci làmb.
Wax na si làmb, mais li mu wax Issa Pouye waru ko koo wax.
Nee na Issa Pouye lim na ñett ni su bëggee mu dem doxi combat bi ñu bëreeg moom, te noona ñooñu Bis bu leen Issa daanee mu naan sàngara caaro yi. Waaw.
Waaw, xam nga sàngara moom ku ko xam rek mooy wax loolu. Xam nga sàngara bari na ñoo xam ne ñu ngi naan ma naan sàngara te bët bu set dañuy naan sàngara. Xam nga loolu moom du problème. Xam nga naan sàngara moom fi ni Sénégal defuñu ko muy problème.
Mais dafa bëgg wax ni ko yow mënatoo daan kenn. Nee na ñii ma la wax bis boo leen daanee ma naan sàngara.
Xam nga son bu Issa Pouye làmb ji ku ko fi gën a nekk champion amul. Xañ na tolof tolof léegi moo ñëw.
Issa.
Mais Issa Pouye kenn dax ko bëre, kenn ëpp ko woon fit, kenn ëpp ko doole. Mais tolof tolof moom bu ñëwee léegi ñëw na. Waaw, waaye bu fekkee ne làmb sansam la, yal na ko si Yàlla jàppale mu continuer di am ay sens ak i ndam. Bu fekkee du sansam it, yal na ko Yàlla yamale fii mu dem defi leneen.
Nee na Franc daal la fi bàyyi, nee na Franc daal moo ko
Franc ko man wax na dëgg, li mu wax noonu mooy dëgg. Am na ñoo xam ne dangay gis ko daan dem di dëkk koo xam ne moo la man, te moom dafa taxaw ne Franc ma man.
Waaw.
Loolu fair play te moo njëkk Franc si làmb ji, li mu fi def Franc def ko. Jàmbaar la, mais nay wax ji rafet. Ngay ngóone Fall na xam ne kilifa la, na boot caaro yi. Xaadim Njaay na xam ne kilifa la, mu boot caaro yi te ñu bàyyi wax ju ñaaw ji. Xaadim Njaay gis nga li mu yekk saa kees, wax ju ñaaw junne ngir saa kees woo ko, jàppale ko. Ba mu waxee ba saa kees woo ko, mu ñëwaat taxaw naan saa kees gën, ba doom ji ne ko yi ngay def ba ko.
Doom ji jigéen.
Doom ji jigéen ji ko yedd, mu naan ko yow saytaane nga.
Muy doomu seytaane.
Waaw, naan ko saytaane nga, sa yaay nga ko nàmpee. Yéegi nag.
Waaw, yooyu ëpp na moom.
Waaw.
Seytaane sa yaay nga ko Non, Xaadim nag na wàññi ko.
Sa yaay nga ko nàmpee, saytaane ji. Nañ nekk nit daal, man daal maa bëgg son yi bu ñuy nekk.
Mais Xaadim kañ la mel nii kon?
Yàgg na, daa yàqu.
Non.
Wax joxal hélas.
War ngaa nit mën naa jàkkaar ak doomam wax loolu.
Waaw.
Sa yaay nga ko nàmpee.
Doonte doom ji muy xaw a saytaane, mais taxut mu
Moom mu ne woon sa
Amis du département de Mbour et environ, prêtez-moi vos oreilles, je vous apporte la bonne nouvelle. Maguette Imo à Mbour. Maguette Imo, une agence immobilière de proximité située au quartier Grand Mbour, en face pharmacie mbouroise, à côté de l'hôpital. Réalisez vos projets, nous ouvrons les portes. Les activités exercées par l'agence immobilière Maguette Imo: vente et location de villas, prestation de services, commerce général, import et export, multiservices, transfert d'argent, transfert routier. Pour contacter le service commercial Maguette Imo, 77 856 36 41, 77 856 36 41. Avec Maguette Imo, le meilleur et la qualité.